Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Doo sañcee nii.
Yéen a taxoon ma daw, ñëwatuma ci ndogu yi.
Mën nga ni chaque année ndogu yi da ngay ñëw sañse toog.
Ah, nu may def? Nu may def? Lan ngeen bëggoon may def? Ma ñëw di servi café gi wala?
Waaw, loolu laa bëggoon nga def.
Ak ma kaa mën nag.
Man de yaa ma waroon servir moom, ndax maay sa gan.
Mbirum yëngal ak servi rek, man yooyu laa bëgg.
Macha Allah.
Ci yooyu laay wër.
Mais sa doom saa yu wootee chaque année nga gis yokkute bu bari am ci waay. Soo la xool sa xar kanam xam ne yaa ngi kontaan bu baax. Sa doom tos tey lan ngay def témoignage ci moom?
Sant Yàlla rek, julli ci yonent bi. Du nuyu ñépp nag, di ñaanal ñépp Yàlla li may ñaanal tos ak xiir saa magam ji. Yal na leen ko Yàlla boole. Sant Yàlla bu baax rek, sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk yokk ba yëg ko incha Allah, te loolooy am. Bu dee li ñuy wax ci ñaanu waajur rek, ñaanal naa ko. Te du ngistal. Barke Alaaji Maalik, du ngistal. Yokk ba yëg ko incha Allah. Moo ku ànd ak moom ak ku ko yéene nag. Na Yàlla defal leen jàmm, defal ko mboolem jullit, defal leen ko yéen tamit. Maa ngi leen di nuyu yéen tamit, di leen sant, di leen gërëm. Ndax saa yu tos wootee ngeen bàyyi li ngeen def lépp ñëw teew. Macha Allah.
Booy toog ci télé bi di ko seetaan sa doom, lan ngay yëg booy toog di ko seetaan rek?
Ah, dinaa kontaan, dinaa sant Yàlla, mais dinaa am lu ma yëg tamit ci kaw.
Ñeewantal.
Ñeewantal ko, ndax olof dee na boo nee dama ni ñu ne ah, raw nga say buumi gàcce ba teg. Wax ba yeew sa bopp mbaa nga wax ba ñu yeew la rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag. Wax ba yeew sa bopp, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wax ba ñu yeew la it, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ah, lii nag destin la, comme loolu la leen Yàlla sant, loolu la leen Yàlla bind ci ñoom. Yàlla buñ ci am ndog, Yàlla bu ci am pakk, Yàlla nañ ci yokk ba yëg ko. Te nag mën naa am daañ ci yokk nag, ndax lu ñu am bokk nañ kook man.
Ci bokk googu
xiir saa magam ji ak moom, lu ñu def maa tax. Yëgaguma nag lu ñu def lu bon. Xale nag du teew defi fi xale, waaye wax dëgg Yàlla lu ñu am daal bokk nañ ko ak man. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal Yàlla jàmm, di leen ko ñaanal ak képp ku ànd ak ñoom, ndax kenn rek mënul dara. Fu ñu wootee ñëpp ñëw. Li ma wax léegi Pa Omar Diop pot, nee naa ko Tafa jël ci yow benn jikko moo ma naqari. Abaa la jël, te léegi sax moo raw Abaa. Loolu laa wax.
Abaa yàq na xale yëpp.
Abaa yàq na xale yëpp. Tafa nag léegi moo raw Abaa, tos moo raw Abaa. Waaw, macha Allah. Waaye nag sant Yàlla, lépp sant la daal.
Macha Allah.
Sant.
Mais moom ci liggéeyam lan la mës a ñëw indil la xéewal ne la yaay, lii kat ci liggéey bi laa ko jëlee? Keroog bis boobu lan nga yëg? Première bi muy njëkk a jël xaalis wala dara wala or wala dara rek ne yaay lii ci liggéey bi laa ko jëlee jox la ko, lan nga yëg keroog ak lan la loolu?
Sant Yàlla rek, tos lu ma mës a yët rek fekk dama am ko. Ndax ñoom ba maa ngi ñoom ba dégg ni kenn mësuma fekk ci ñoom. Ginnaaw Yàlla ak sama ñaari waajur di ma ñaanal, ñoom it dañ maa ñaanal, ma ànd ak sama njaboot gi, ñoom ñaar ñii kenn fekkuma ci ñoom ba suñu joon yàllay tey. Ah, kon lu mu yëkkati jox ma rek fekk na ma am ko, waaye dinaa ko ñaanal, dinaa ko yëg. Waaye li nga gën a xam ne moo ma gën a neex ci li ma defal. Billet fees ma dem Seex siyaare ji Seex na Ahmad Tidiane Chérif, sama sëriñ ba, sama sang bi, sama sangu sang bi nga xam ne maam Alaaji Malick laa bëgg, ci laa judd yaru ci, te moo ma wanaleeg Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Mu jàngal ma Cheikh, di ma wax Cheikh ba ma gimmi ba toll nii, jur ko ba mu toll nii, yëkkati billet ni ma kaay dem siyaare ji Cheikh na Ahmad Tidiane. Loolu lu rëy noonu am. Keroog laa gën a yëg loo xam ne lu rëy la ci man, ndax lekk ak naan, yére yi, lu mën a doon, or lu mën di doon, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, te lu ma ci jox fekk na ma am. Waaye billet fees kaay siyaare ji Seex na Ahmad Tidiane, loolu dara gën koo rëy ci man. Moom magam ji xiir saa, lii lañ ma defal loo xam ne duma ko fàtte ba mukk.
Keroog ba ma eggee fees, daf maa woo appel vidéo, man ko loo ma mës a def baal naa la ko.
Ndeysaan.
Ne ma li ci sunu kanam nag yaay, man ko même lu ci sunu kanam loo ma def baal naa la ko.
Ndeysaan, nga xool seddoon ma.
Barke Alaaji Malick, ba tey jii du ma ko fàtte mukk ci àddina. Lii daal rëy na ci man, di ko ñaanal Yàlla toujours nag ak bépp doom nag bu ko mën a defal waajuram, yal na la Yàlla yokk barke yonent bi.
Yaa ngi koy sonn ci borom si soxna.
Waaw, maa ngi koy soññ ci biiru affaire soxna.
Waaw.
Bëgg na soxna nag, bëgg na soxna, yàgg na moom.
Yaa koy wutal wala mooy?
Moom ba mu bëggee soxna daa yàgg.
Ndeysaan.
Waaye xam nga ñoom dañoo xàmmewul fans ak jabar.
Waaw. Oh, wax nga lu garaaw.
Loolu mooy problème bi.
Est-ce que loolu indi divorce yu bari sax?
Waaw.
Da lay fan rek nga takk.
Waaw, ak gel yu bari yi. Comme ñëw présenté la ko, jox la numéro am. Léegi dama ko ne bu ma joxati numéro kenn, ku ñëwati man du ma jël numéro am, bu ma nuyoo ma fay ko rek mu dem yoonam.
Da ngay bañ. Ay yaay, moo lay waay. Da ngay bañ ñu bàyyi nga rus.
Ah, buñ bàyyantee rek nga rus.
Ah, moom gel bu mu am day ñëw présenté la, jox la numéro.
Day ñëw jox ma numéro, présenté ma ko. Xale bu baax nag lay am, ñu baax rek la amagum nag, ñu baax rek lay am nag, macha Allah, tabarkalla. Ba fi mu nekk nii, ki mu yore moo gën.
Présenté na la.
Moo ëpp doole.
Wuy yaay.
Na féete xale.
Kooku daa mel ni kooku du xale de.
Barke Serigne Babacar, lu ma la ci giñal dëgg la. Xaw ma nag fu tos di mu jëg ma naat.
Daf mel ni kooku nga
Kooku nga gën a samp de kooku.
Xaw ma, ah, déedéet, dama ni rek, xam nga rek Yàlla dëgg la bëgg. Ñun ñëpp baax, déggoo ma ni la.
Waaw.
Ku ma masa woon rek baax na. Waaye kii mu samp nii fi mu nekk nii moom.
Ah.
Macha Allah.
Yow jooy nga ci moom.
Waaw, jooy naa ci moom.
Kon muy xaar.
Ndax ki xool lu ma bëgg mu dima ko jox.
Ndeysaan.
Kurus gu rafet. Parfum bu neex. Bonbon bu set bu sucré. Lu neex lu sedd rek.
Goro yi yërëmin ma Goro yi.
rafet. Ah, ak kurus bu rafet.
Waaw.
Man xaalis du ma ko toppee kenn, yére du ma ko toppee kenn.
Mais teraanga bi rek daa am solo.
Mais ki la yëg teraanga du tuuti. Waaw, teraanga du tuuti. Nekkul tam lu may exiger nit. Waaye ki ko xool xool ba xam ne lii nga bëgg mu di la ko defal.
Yàlla jàpp.
Macha Allah, tabarkalla.
Baa doo ñaani.
Yàlla Yàlla fal cat.
Baa doo jékki-jékki rek ñaani romb fi tos rek dem ñaani.
Ah, man doy na waar de.
Jooy nga ci xale bi de.
Man xam naa mun naa ma ñaani de, mbaa ma bokki nattu jabar, nattu goro, ma natti jéem a seeti. Doy na waar de.
Kontaan nañu yaay.
Waaw kay, jërëjëf.
Fekkee at yu bari.
Waaw, ngeen jàpp ci rek mu am jabar. Ngeen jàpp ci mu am jabar.
Yàlla baax na.
Amul benn problème, Yàlla Bëgg naa goro.
dinaa ko wax. Tant artiste boo xam ne doo ngeen am jot surtout ci koor gi, lan moo waral tey nga bàyyi yitte yëpp ñëw wuyu sa xarit Toch?
Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq ci weeru koor bi. Toch dafa nekk sama xarit bu yàgg, man ak moom ñoo bokkoon dëkk jàmm gën bien avant ñuy dëkk si fii Kër Massar. Mu nekk nit ku baax, nit ku amul problème. Yàlla boole ñu, ñu xaritoo de boobu ba tey musul ñaaw. Donc bu xewlee woo ma ni ma ñëwal, su ma amee jot dama koy ñëw. Loolu moo waral.
Seen vidéo bi gën a touché Sénégalais yi, mu viral lool, mooy bi mu ñëwee sa wet di aw. Tu étais mal à l'aise, mu sonal la, mais teewul yaa ngi doon def sa liggéey comme il le faut. Yéen ñaar dafa mel ni am ngeen relation.
Waaw, am nañ relation, am nañ complicité. Loolu lu yàgg la, bien avant muy commencé sax di liggéey TFM, mën naa ni loolu lu yàgg la suñu relation man ak moom. Jour boobu déconcentré na ma, reeloo na ma, mënu ma ko woon muñ. Du coup damaa def rek supporté ko, jéem ko supporté noonu parce que xam naa jikkoom.
Waaw, Bintou, yaa ngi préparé lan? Yaa ngi ci koor te xam nañ ni koor artistes yi dañuy dënku di préparé ay it actuellement si loo nekk.
Bon, dama leen ni da ngeen damay bàyyi koor gi ba mu jàll incha Allah. Léegi bu jàllee ba mu jeex incha Allah, ba ñu war ko ci jàmm, ma daal di génne leneen lu bees rek, bu ko defee ma tegal leen ko ci taw.
Parmi les meilleurs choristes nga choisir nekk ci ginnaaw Momo Dieng, lu tax choix boobu? Wala loolu waa Prince Art ñoo la ko defal choix?
Du choix wu Prince Art, choix wu moom Momo ci boppam. Moom moo xool ba ma doy ko, mu nekk mu ne ma mën naa, war naa mën a nekk ci ginnaaw, après ma taxaw ci ginnaaw.
Donc doo fa jógee, yaa ngi fa?
Non, maa ngi fa.
Ba kañ?
Maa ngi fa, damay jàng, maa ngi fa.
Bu la Youssou wooyee wala Waly woo la ne la kaay awu ma.
Ma dem liggéey rek.
Nga dem liggéey la. Yaa baax waaye.
Merci beaucoup.
Merci.